Alors, de quoi est-il le nom? Ñu ngi leen ko doon wax tey jëlee ci bët gànnaaru réew mi la ñuy dem ak Ousseynou Diop. Ousseynou, ginnaaw ba ñu la nuyoo, ziar la, tey fan la ñuy ànd ak yow, ban diwaan la ñuy découvrir tey ensemble?
Jërëjëf, ñu ngi nag ci dëkk bi nga xamante ni mooy Ross Béthio. Dëkk la boo xamante ni fii la nekk ci région bu Saint-Louis. Ross Béthio nag tey jëlee, de quoi est-il le nom? Loolee lañ leen bëgg a xamal. Ross Béthio, tur bi fa mu jugee, ban année lañ ko créé, lan moo tax ñu naan Ross Béthio, loolee lañ leen di xamal. Habib sama caméraman bi topp ma, ñu laay dem ci biir dëkk bi seeti askan wi ñoom seen i bopp, ñu wax nu Ross Béthio tur bi fan la jógee ak lan moo tax ñu naan Ross Béthio. Bismillah. Ah, tur bi nan la?
Mohamed.
Mohamed nan?
Sow pour la Dieng.
Ross Béthio, loolu nu mën a wax ci taarixam, histoire am, tur bi lu tax ngeen naan Ross Béthio?
Ross Béthio. Waaw. Kooku Ross Béthio rëy na.
Tur bi fan la jógee?
Tur bi fu mu jógee?
Waaw, Ross Béthio.
Ross Béthio. Waaw. Ñu ngi jógee suñu ay maam. Suñu ay maam la jógee. Ñi fi bàyyee ceeb bi. Bi ngay dégg ñu yóbbu fu ne. Di ko fa yóbbu, fii lay jógee. Casier bi yaatu na. Macha Allah.
Nga ne la Ross Béthio?
Waaw, Ross Béthio boo déggee ñuy wax en général histoire am.
Waaw.
Dafa dem bu si maam Yërëm Kuli Jóob ñoom. Ñoom ñoo doon fii ceddo yu mag yooyu. Ceddo yoo xamante ni du naan. Waaw, du naan ñoom seen bopp. Ñooy fondement Ross Béthio.
Fi nga dëkk yow?
Fay dëkk, waaw.
Lu tax ñu naan Ross Béthio?
Ross Béthio, ah, ñu laa xamee de. Mu juddoo ñu laa xamee. Waaw.
Jërëjëf. E kaay yow soxna si, kaay kaay wax ji kay yow da ngay wax. Jigéen ñi laa bëgg a jox kàddu. Ross Béthio loo ciy wax?
Turu Ross
Damay xool nag ndax tey ndax yow fi nga dëkk wala dëkkoo fi?
Man fi laa dëkk, waaye loolu est-ce que jógewul si Béthio Diop?
Merci beaucoup, merci beaucoup. Alors Habib, dégg nga askan bi li ñuy wax ni suñu invité ñu dem seeti ko, Alioune Mbaye la tudd, moom communicateur traditionnel la, yàlla itam may na ko ci wàllu xam-xamu dëkk bi. Ñu seeti Alioune Mbaye mu wax nu Ross Béthio fu mu jógee. Alioune Mbaye, ñu ngi lay ziar bu baax a baax di la nuyu.
Ziar bu baax a baax Ousseynou.
Fii nga dëkk ci Ross, dañ lay bàyyi kàddu gi. Tey jii li ñu bëggoon xam mooy Ross Béthio ban année lañ ko créé ak lan moo tax ñu naan Ross Béthio.
Ousseynou, Ross Béthio ñu ngi ko créé en 1820 par Béthio Malick Khouri Diop. Yàlla sunu borom dogal nag Ross ma nga nekkoon fële nga xamante ni moo ne ca kaw, ñu ngi koy wax Ross Ngent. Boo xoolee waalo yëpp noonu la tëddee, da ngay dégg Njaay Ngent ci leen am na lu ngent ca kaw ñëpp, mais Ross Béthio ma nga woon ca kaw, ñu ngi ko créé en 1820. Ki ko créé mooy Béthio Malick Khouri Diop. Béthio Malick Khouri Diop boobu nag yàlla dogal Ross bi Béthio Sakura moom moo fi ñëw en 1936. Loolu li ko waral it moom mooy demoon na ba nga xamante ni foofu nooral na, ndox amatul, te ku xam waaloo wax mbay, ku xam waaloo wax ndox, ndax xëy na boobu mbay mi tàmbale nay tijjiku, beneen bi yenn yoonu ndox yi commencé nay fattu, ñu gis ni itam war nañu mën dugg ci mbay mi gën naatal dëkk bi, ndax loolu moom mooy li nga xamante ni si la ñuy am defee seen ay activités génératrices de revenu, ñu wàcc si ngir jege li nga xamante ni moom mooy dex gi ak tali bi. Ross Béthio tur bi du hasard, ndax xam nga Béthio titre la. Béthio chef suprême des forces armées la woon fii ci Waalo, ndax Ross Njaw Ndeer, Ross Njaw Njànge, yooyu yëpp dafa nekkoon ay dëkk yoo xam ne dëkk yu mag la. Ross pays la, Ross Béthio pays la. Chef de canton yi dañ fi doon ne, yàlla dogal province la woon, ñoom ñu doon doxal di ci ne. Tey boo xoolee ci li nga xamante ni moom mooy famille Diobène boobu li ko ba tey fi nu toll nii ñoom ñooy ne chef de village. Mais bu njëkk dem na ba nga xamante ni xëy na Béthio xëy na dem na ba jeex, ndax ay Béthio Sakura, parce que Béthio yëpp mën na la wax bu la wax Béthio Sakura parce que Sakura mooy turam, mais titre bi Béthio la, Béthio au lieu de Béthio. Béthio dafa nekkoon ci li nga xamante nii moom mooy nguuru Brak bi, ndax Brak di Waalo dafa yaatu woon, amoon ay Béthio, amoon ay jëwdin, amoon ay yeneen ak yeneen ak yeneen. Jëwdin moom mooy ay Majaw Faraak, Majaw Xoor, ñooñu ngay dégg. Béthio bi itam mooy famille Njóobeen bii ngay dégg. Amoon na jaali gi lu mel na famille Njaayeen bi ngay dégg, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi woon ci biir li nga xamante ni moom mooy province bi, àndoon ak Béthio nag. Yàlla sunu borom dogal Béthio nag dem ba jamono bi nga xamante ni bii Mame Balla Diop ñëw na, kooku chef coutumier lañ koy wax.
Macha Allah, kon nag mi ngi noonu Habib, duñ ci teg dara du koy ci le nom. Fii la ñu ñëwoon tey jëlee ci dëkk bi nga xamante ni mooy Ross Béthio. Dégg ngeen li nga xamante ni tam wax nañ ko ci. Incha Allah rabbi ba beneen yoon ñu ñëw yéen ci beneen dëkk boo xamante ni fii la nekk ci diwaanu Ndar Géej.
Merci beaucoup Ousseynou Diop, Habib Seck ak Khadim Ndiaye. Alaaji.
Déformation bi kay moo ma jaaxal.
Béthio.
Peeco ba Béthio.
Du Béthio. Ah, P ak B xam nga dafa xaw a nduroo tuuti.
Moom Peeco la wax ne moom la ñu déformé tuddee ko Béthio. Donc vraiment xam nga communicateur traditionnel yi lii mooy seen solo. Ndax dañuy maîtriser taarixu dëkk bi. Te lii mooy en fait importance de quoi est-il le nom. Ñu bëri dañ doon dégg Ross Béthio, yaakaar ni affaire u Béthio ak yooyu la, alors que c'est diamétralement opposé. Donc c'est l'histoire d'un homme qui a marqué le terroir ba tey ji ñu tuddee ko ba dëkk ba. Macha Allah, jërëjëf Ousseynou ci reportage bi, am na solo.
Merci beaucoup Ousseynou, dinañ ko retrouver plus tard.
Au cœur du Waalo là. Waaw, donc Linguère moom mës ngeen ko def de quoi est le nom?
Yow laa koy laaj.
Fu ñu demul bariwul de.
Yow fi am cosaan.
Exactement. Voilà, merci beaucoup Ousseynou Diop. Ay ca ñu dalal suñu gan muy ponk bu mujj ci Infos Matin.